Waa noonu yi nga ko waxee, Pape Saer, ñi nga xam ne ñoo amlante woon ak yoon di agent Safinatul Aman yi, tey jii lañ leen doon atte tey fii ci tribunal grande instance bi nekk fii ci Njaareem. Waaye noonu yi nga ko waxee, dañ ko mujj dàq ba 14 ci weeru juillet. Ñoom ñi la nag, Pape Saer, doon nañ ñaan sax de sàkku li di liberté provisoire, waaye dañ leen ko mujj gàntal. Procureur bi nag di xam ne li tax mu gàntal lu ni mel daal mooy trouble à l'ordre public lay bañ. Kon daal li ci wérte wóor mooy ñoom ñi ngi fas yéene jàkkaarloo waat ak ki la di procureur de la République ci 14 ci weeru juillet, noonu ma la ko waxee. Waaye tamit ñu nemmeeku woon nag, Pape Saer, tey ci tribunal bu grande instance bi nekk fi la ci Njaareem, ay nit yu fi ñëw tey jii ngir rek gunge ñi nga xam rek ñoom lañ fi doon atte, moo xam dëkkandoo, moo xam mbokk, moo xam ñi ñu bokk di liggéeyal. Ñoom ñëpp tey jii nemmeeku woon nañ leen tey file ci tribunal grande instance bi nekk file ci Njaareem ngir ñëw rek gunge seen naataango yooyu nga xam ne tey jii doon nañ leen atte file ci tribunal grande instance bi nekk file ci Njaareem. Loolu daal moo tukkee ci atte bi ñu doon atte tey ñooñu Safinatul Aman yi ñu placé sous mandat dépôt file ci tribunal, te tey jii ñu doon jàkkaarloo ki la di procureur de la République, te mujj ko dàq ba 14 ci weeru juillet wile di ñëw, waa Pape Saer. Kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci Diourbel ngir rajo.